Yéen a ngi ci Sunu People TV, di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer. Wéy leen di abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer. Moo xam actualité politique, sport, people, buzz, société, lépp luy xibaar bu gaaw, fii rek ngeen ko mën a amee. Bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi, woo leen ñu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37. Bu leen fàttee di abonné wu ci chaîne YouTube bii di Sunu People TV.
Diggante revanche su Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, parce que revanche la boo xamante ne Lac yàgg na ko bëgg, malgré mu ngi doon wax jox leen ma Gris Bordeaux, mais xelam mu ngi woon ci diggante Eumeu Sène bi nga xamante ne dafa ne daan bi, loolu mënuñu ko sax tuddee daan, bien vrai que daan na ko parce que pooj bu tegu daan la, mais revanche am bii nii nga xamante ne am na ko tey ci diggante mu Eumeu Sène, risque la ci Eumeu Sène, parce que Lac dafa am fu mu teg bëtam ba tey, parce que wax na ne moom roi des arènes bi lay visé. Eumeu Sène aussi dafa nekk pratiquement mën na ne ci fin de carrière, parce que amatul lu muy wane ci làmb, ndax daje na ak ñëpp.
Waaw, Lac de dafa ni combat bu mu mën a am biyee ko ci dàqal, ndax ñoom ñaar dañu bëri ñaari yoon. Benn bu ñu bëree xeex xeex bu metti, waroon dajewaat sur un combat de la clarification. Ñu daje deuxième fois, Eumeu Sène guitare ko, guitare ko, daan ko. Lac nee na ci Eumeu Sène la déggee muñal. Donc neex naqari foog mu fayu. Eumeu Sène empereur la biir Pikine, yoroon na it aussi couronne bi. Ndaama la boo xam ni ci taay bi mu am moom, njool bëri ci ak moom te toggoo ci say tànk dana jafe, ndax foog nga obligé wàcc ba tolloo ak moom. Booy bagaar ak moom mën na la atteindre te doo ko atteindre. Au moins nga wàcc ba tolloo ak moom. Te ku mën a mbapat la, mbër la moo xam ne bu nekkee ci ay jouram, lu mu mënul, ku mu mënul daan amul, ndax mën na xeex, mën na bëree, te am na calcul lu bëri. La deux, dégg nga keroog bi ko Baye Balla Mbuub, suñu benn confrère bu BFM, laajee ne ko gars yi nee nañu da ngay xiiral ba boo ñëwee ci làmb ji après doo fa def dara. Keroog il était un peu énervé, mais moom aussi il reste sur sa position, mooy balaa may dem day leer. Est-ce que lamb comme seen combat bi loolu moo koy jeexal? Moom moo bëgg revanche, moom Lac 2, moom moo soxla leeral, moom moo soxla ndam. Lac 2 ba ñu xamoon ba mu ànd ak Pape Mama, Lac 2 ba ñu xamoon bay daan ànd ak Mama Fall, Lac 2 ba daan ànd ak Alioune Seye 1, Lac 2 boobu nga xamante ne que cërix carax mu jëflante ak yow. Lac 2 boobu la ñu bëgg gis, nga xam ne bu ñu runkum daje ñoom ñaar, carte gi leer. Moom Eumeu Sène, bu ñu runkum daje rek la amoon seen premier combat ba dana amat, danañu xeex, danañu bëri, ndax Lac c'est un puncheur, Eumeu Sène c'est un guerrier. Du daw dellu gannaaw, nàccal ko ci combat du tax mu dellu gannaaw.